Ayca mbokk yi, ni leen ko waxee ba tey, ñu ngi ci cant gi. Suñu xarit, suñu jigéen, suñu concert, comme niñ leen koy waxee, moom ngeen jàkkaar lool, Mamy Linguère Diop bu TFM, borom wareef. Tey nag ñoo ànd sax jóge Dakar ñëw, muy suñu jigéen, di suñu xarit, di nit ku baax. Mais sa diggante ki nga xam ne moo woote fii ci Ndar, sant Serigne Saliou, Ahmadou Gueye Diop Fifty, gis nañ ñu def fi 3 fan te loolu yombut, seen diggante yéen ñaar.
Waa xanaa di leen nuyu ak di nuyu seen internet yeeg mboolem ñi nga xam ne ñi nga àndandoo di teewlu di leen seetaan. Yaakaar naa ne ni may ubbee samay wax rek doy na sëkk, mooy dama naan jërëjëfati Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Nga wax nag, nga laaj ma nag ci jëmm ju doy waar koo xamante ne dama naan ndawalu guddi la, ku daj ku nekk rek da ngay jàpp ne yow rek yaa daj, fekk na sa morom daj na loo dajul. Li ma nit di jël ci bâche bariwul, li ma nit di jël ci xew bariwul. Jàpp naa ne bokk naa ci rare personnes yi nga xamante ne ñi ngi ci télé ba pare ragal caméra, ndax li tax mooy image dafa jara sàmm. Mais Fifty bu woote woon biir Parc Hann, ñu ubbi gaynde yëpp ñu génn, man Diop dinaa ko wuy ji, ndax koo xamul na nga koy def nam la defa tax. Ñu bokk nag lu ñu mënta séddoo. Li ñu mënta séddoo mooy ku nekk xam na ne Serigne Saliou rek lay noyyee, waaye ku xam Mamy Linguère itam xam nga ne Cheikh Abdoul Ahad rek lay noyyee, te Faati Jaxate ak Marema Jaxate rek la. Kon yaakaar naa ne bokk nañ loolu. Ñu bokkati itam ci bokk bëgg-bëgg, muy dafa bëgg social, te man ci social rek lay dox. Ñu dellu bokkati itam ci xol bu rafet. Fifty lu mu am xolam bu rafet ak ko may. Fifty dafay nit koo xam ne dafa mën a maye ci dara jaam, te Sénégal toll foo xam ne pour nit may la ci dara jaam dafa jafe. Nit ñi duñu dootuñu jokkalante ay nit ñu baax. Fifty bu xamee nit ku baax, li muy njëkk a def mooy woo ma, ma ñëw, mu ne ma: "Ndax Mamy Diop xamante nga ak sama nit ku baax kii?" Fifty daal dama koy ñaanal yàlla na mucc ni meew meew mbaam muccee ci cere itam xarit. Loolu nag du ñaanu gone.
Mais ñu gis boo toogee ci télé bi da ngay jàngale éducation, di jàngale jikko yu baax. Fifty yor ci yooyu, ndax ñi ko wuy si tey fii ci mbooloo am na nooy mel duñ la wuy si, ndax gis nga kilifa yi fi nekk, mara yi fi nekk, homme d'affaires yi fi nekk, xale yi lay seetaan, loo leen di dénk, yan jikko lan war a amee bu ñu bëggee am lu mel nii?
Mooy que xam nga bâche mën nga ko louer, mën nga louer ay chaise, mën nga louer ay table, mais ay nit kenn mënu leen louer, rawatina ci ay nitu valeur. Te man ñi ma fi gis ñëpp ay nitu valeur lañu. Te réew mi ñu nekk, koo fi cof gor soo fi cof mu wadd. Am na nu mu doon comporté woo su wootee, du ma ne man, mais kenn du gis kenn, ndax nit ñi kenn moomu leen. Mais comportement bu rafet bu moom envers nit ñi, dafa humble. Xam nga léeg-léeg ma dégg nit ne man damaa modeste, ma ne modestie ki amul mënul sañul moom lay dal, mais humble ki am mën sañ humble, kooku moo neex, te moom loolu moo ko dal. Fifty dafa wàccee boppam, dafa yëg ñëpp, dafa bëgg ñëpp, boole ceeg deful dara ak Fifty. Bu ngeen di seq teraanga, boo koy nettali sax da lay mere. Kon loolu moo tax tey nga gis nitu valeur yëpp wuy si ko. May wax ne benn ci man, parce que yaakaar naa ne seen site bi maa ngi fi soog a génn, te bari na lool ñu ma jël ñoo xamante ne musuñu ma gis ci ay événement yu mel nii. Waaye nag dama ciy profité wax leen ne leen nañu ma xaar ci chaîne bi, ndax maa ngi ñëw incha Allah.
BG TV.
Mais junj doy na borom.
Mais lan la ñuy waaj, li ñuy waaj, ñu ngi waaj lu doy waar.
Xam nga nag wu rëy ci penc mu mag lay daanu, waaye gan gu rëy lañ koy rayal. Li gën a doy daal mooy ku ne jàkk Linguère bii xam ne Linguère am ci foru ko. Xanaa chez Linguère doy na ay wax.
Kon daal ñu wax internet yi nanu xaar Mamy Linguère ak Mbaye Diop ci BG TV.
Chez Linguère.
Incha Allah.
Nan lu xaar maak yow.